Histoire Mamor ak jinne ji. Ci benn dëkku village bu yaatu woon lool, amoon na fa ku fa doon dund ku tudd Mamor. Waaye dëkku village boobu di wuyoo ci turu Sabal. Dëkk boobu nit yépp respecté ko, waaye joxoon ko gëdd, joxoon cër li nga xam ni mooy dëkk ba. Neexaayu dëkk ba foo ko takk weesu na ko, waaye bariwaana woon lu fa daan xew, mag ña dañ daan toog waxtaane ko, ba ci xale yi waaye ba ci mag ñi. Waaye ku leen a dàqoona jaamu Yàlla, maanaam bariwutoon dara dara dara. Amoon na nag ku fa doon dund muy wuyoo ci turu Mamor. Mamor, waa dëkk bi respecté ko, waaye jox ko gëdd lool. Mu nekk jàmbaar joo xam ni ñépp ko daldi jox cër, baax baaxaay goo xam ni foo ko takk tamit weesu na ko. Moom Mamor, foo ko fekk mu ngi defar lu jëmale dëkk bi kanam, waaye mu ngi jekkalaat li nga xam ni mooy garab yi, waaye tamit di conseiller ay rakkam. Ginnaaw bi nga xamante ni si amoon na soxna, soxnaam soosee dal di génn àdduna, waaye bàyyee ko faak jenn doomam joo xam ni moom rekk la yaakaar ci mu wuutu ko ginnaaw bu mu fi jógee. Waaye ci noonu, ginnaaw dëkk boobu noonu mu mel, amoon na fa benn jigéen boo xam ni dañ koo génne woon. Li taxoon ñu génne ko mooy dafa nekk koo xam ni dañ koo daldi tuumaal, waaye wax ni moom nitu guddi la. Waaye li taxoon ñu wax ko ni ko nitu guddi la, su guddi musaana jot dangay gis ni day daldi dikk, waaye tàkk-tàkk lu rëy di tàkk ci digg dëkk bi. Benn bis tàkk-tàkk loolu daldi dikkaat, waaye bi tàkk-tàkk loolu dikkee, nit ñépp daldi koy dégg ci guddi gi. Bi sag guddi rekk dañuy gis ni tàkk-tàkk loolu day tàkk ci digg fi nga xam ni mooy ci dëkk bi. Bi mag ñi xëyee, dañuy gis ay jur di fa dee, waaye yeneen ak yeneen di fa dee. Waaye menn mag ba mu dikkee, da leen a daldi xamal ni leen lii de ki koy def kenn la, mooy jigéen gu bon jiñ fi génne woon, moom mooy dikk ngir bëgg a lor waa dëkk bi. Su ko defee mu jéem a rey jur gi ngir am loo xamante ni si lu ñu naqari la. Daldi koy wax jigéen jooju. Waaye bis boobu mu ko defee, ba ñu xëyee, ki nga xam ne mooy Mamor, doomam ji feebar feebar bu metti lool. Waaye feebar boobu daldi koy jaaxal, xamatul naka lay def. Mu toog jàkkaarloog doom ji, waaye daldi tiit lool, ndax jéem na ko jox lu ne ci bis bi, waaye doom ji mënul fexe ba daldi tane. Waaye ca noonu ci la genn góor gu nekk ci dëkk bi xam cosaani dëkk bi. Ba mu egsee.
Mamor, sa doom ji feebar na lool ba jaaxal la, um na sa bopp bi yépp. Waaye nag dinaa la xamal loo xam ni lenn rekk ko mën a faj. Am na sa digg àll ba, boo fa demee am na genn garab goo xam ni day am ay fleur. Boo demee ci fleur googu, boo ci daggee, boo ko ko joxee dina tane. Waaye day àll boobu wóorul dara, ndax jigéen ju bon ji foofu la am kër. Te suma sañoon nga jéem a xool daal. Kàddu yii laa am ci yu may yëkkati di la ko wax, waaye nag day dama xamul naka ngay def ba jot ci garab googu. Lii daal laa ni woon naa ñëw wax la ko.
Bi góor gi ñëwee wax Mamor lu ni mel, li nga xam ni mooy faj doomam ji, Mamor ni xaaral ma jóg ci bi muy teel, ndax taw fit ñàkkuma ko. Man daal naa dem ci àll boobu, ndax sama doom ji nu ma mën a def ba mu daldi tane, loolu moo ma gënal. Ci noonu Mamor daldi jug dem. Mamor daldi gontu, daldi dem ci àll boobu, ndax bañ ko ko waxee.
Mu ni man daal amul lenn lu may xaar, naa jug dem ci bi muy teel. Mammoor waaxu waaye dugg ci xur yi. Xur yaa ngi lëndëm lool, waaye muy jéggat ak fitam wu rëy. Léeg-léeg mu dégg jooyi rabi àll yi, waaye faalewu leen, dox daldi dugg àll boobu ci xur yi lëndëm yi. Mu lëndëm lool, waaye moom itam mu ni naa dem rekk, ndaxte dey sama doom ji tane jaral na ma ko. Waaye ca noonu ca la Mammoor egsee ci kër goo xam ni kër gu garaaw la, goo xam ni kenn dëkkatu fa. Mammoor tax
K Alpha Plus. Lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi, lii moo leen may doolee ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la yàlla nga am doolee ndigg. Bii baax na trop pour doolee ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag, yéen moom dañ ko war a jël ala kulli aal aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.
Xaw di xool kër gi, waaye ca noonu ñuy xool ba ci yàgg, ci la jekki-jekki am bruit bu ñëw, ndaw si génn. Mamor ci la taxawee di xool ndaw si, waaye daldi ni waaw, xanaa du man ndaw sii de, dafa mel ni moom lañ ma doon wax. Waaye taxaw di ko xool, daldi jaaxle lool, waaye ànd aku fitam, waaye rëgalul benn yoon. Mu daldi ni man daal kii amul lenn lu ma koy ragale.
Lan moo waral nit ñépp wan ma ginnaaw, waaye yow nga am fitu ñëw fekk ma fi nga xam ni mooy ci digg àll bi nga xam ni man rekk moo fi dëkk ci ginnaaw samay dëkkandoo bañ ma wanee ginnaaw? Soxna si, man dey amul kenn ku may ragal ci kaw suuf, ndax Yàlla suñ boroom dañoo sàkk waaye wàcce ñu, muy nit ak jinne, ñépp laa yamale. Amul kenn koo xamante ni sii dinaa taxaw di la ragal. Loolu nga xamee ko noonu. Waaye yow, man dañ ma waxoon ay wax sax ni ma fii nii bu ma fi ñëwee ki ma fiy fekk ku soxor la. Lan moo tax wonoo ma ko? Man duma jinne, duma dara. Ay tuuma moo ma indi fii ma nekk ci àll bi, ginnaaw bi nga xam ni maa ngi dëkk ak samay dëkkandoo, waaye ci dëkk boobee ñuy woowe Sabal. Turu dëkk boobu ñu naan Sabal, falaa dëkk, waaye nekkoon fa ak samay dëkkandoo. Am rab bu leen sonal lool, waaye rab woowu ñoom man lañ ko jiiñoon, te man duma ci dara. Loolu moo ma indi fii ci digg àll bi, waaye man duma jinne, nit njaay laa. Tuuma jooju moo ma indi fii. Yow nag dama bëggoon a xam lan moo la indi fii. Man sama doom moo feebar, feebar feebar bu metti lool, waaye ma ànd ci ak njàqare ak tiitaange gu rëy, ndax menn mag moo ma yebal ci garab goo xam ne mu ngi ci digg àll bi, te garab googu moom rekk moo ko mën a faj. Moo waral sama ñëw fii tey. Moom garab googu moom laay wër. Garab gi ngay wër nii dey, xam naa fi mu nekk, waaye rab woowu nga xam ne moo daan yàqal waa dëkk ba, waaye di feebarloo seen doom yi ak di rey seen jur gi, garab googu fa mu am fa la rab wa dëkk. Waaye day li ma jaaxal, naka lañuy def ba jëli ko? Waaye day lool sax bum la jaaxal benn yoon. Ñëwal ñu ànd, dinaa la dimbali ba nga jot ci garab googu nga yóbbu faj sa doom.
Bam ko waxee, moom ki nga xam ni moom lañu tuumaal di jigéen jooju, ba mu génn dëkk ba, mu daldi ànd ak Mamor, waaye daldi dugg ca àll ba.
Ngir daldi wëri garab googu. Ba ñuy dem, ñu ngay bëtt ay xur, waaye àll bi lëndëm lool ci jamono jooju. Mu ni ko: "Nañu dem, bul am lenn looy ragal. Àll bii day nekk na àll boo xam ni àll bu ma miin la lool. Kon bul am lenn looy tiit, toppal ci sama ginnaaw ñu dem." Ca noonu ñoom itam ñu dugg àll bi, waaye jël seen aw yoon di doxal, di wéy di dem ngir jéem a xam garab googee ana fan la nekk. Ca jamono jooju ñu daldi egsi sa garab ga. Waaye ba ñu egsee, mu ni ko: "Garab gaa ngi nii, garab gii nii moom moo mën a faj sa doom ji. Dagg ci lu lay doy, boo demee nga dëbb ko, waaye nga xooj ko cim ndox, nga jox ko mu naan." Ca noonu fa ñu waree daldi dagg li nga xam ni mooy garab gi, ci leen jekki saay rab woowu daldi ñëw. Ki nga xam ni Mamor daldi koy gis, commencé dajale loxo ya, dal ni: "Waaw, lii dey lu raar la ma koy gis." Ci noonu ki nga xam ni mooy jigéen gi moom it jàkkaarloog rab wi, kenn rëful ci ñoom ñaar. Waaye bi rab wi egsee, ci la ko jigéen ki daat koy dóoree bant bi mu yoroon. Bim ko koy upp rekk, ci la rab wi daldi daw dem. Bi rab wi daldi demee, moom ak Mamor ñu daldi dagg ca garab ga, waaye daldi koy yóbbu ci fi nga xam ni.
Ba ñu ñëwee ba
ci dëkk bi, Mamor ni leen: "Jigéen jii dey moo ma dimbali ba sama doom ji faju. Yéen nag ngeen yëkkati woon ay kàddi tuuma, waaye daat koy teg ci am ndoddam. Mu nekk loo xam ni nag lu ma jaaxal la. Ngeen def loo xam ni dooma yaa ngeen baalu ko àq." Waaye ca noona ñi nga xam ni ñoom ñooy waa dëkk bi, kenn ku ci nekk dar sa gimiñ ni: "Ñun dey def nañ lu ëpp lii Mamor wax. Ndeke soxna sii doonutoon ki daan rey suñu jur gi, waaye daan nu yàqal yàq gu metti ci dëkk bi. Kon dey ñun dey ñoo ngi lay baalu àq." Waaye ca noonu Mamor ni leen: "Man dey ginnaaw sama soxna dafa daldi génn àdduna, moom mii dama koy jël, waaye jéem koo fat soxna." Waa dëkk bi yépp baalu ko àq, waaye daldi koy jéggalu moom soxna soosee. Bu fekkee gis nga sa bopp ci histoire bi, aboneel te nga joxe sa xalaat ci commentaire yi. Nan nga gisee yii tuuma ñu yëkkati ko tegoon ko ci ndodd moo xam ni ndodd soxna su baax la, waaye soxna su yiw, waaye ñu tuumaaloon ko? Nan nga ko gisee? Joxeel sa avis ci commentaire yi.
Maca Alpha Plus, lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi, lii moo leen may doolee ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la yàlla nga am doolee ndigg. Bii baax na trop pour doolee ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag, yéen moom dañ ko war a jël ala kulli aal aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.
Abonneel ci chaîne bi di Wolof Production su fekkee abonné go. Objectif bi mooy am 100 000 abonné balaa yàgg. Soo abonné ba pare, nga like vidéo bi, parce que loolu moo ñu yokk doole. Chaîne bi nag dañ ciy defar ay histoire yu am solo lool tey jàngale ci seen vie.